Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mortala Ndiaye, Mortala, ziar naa la. Ay waay, noo def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Mbaa yaa ngi am jàmm? Ñu ngi lay ziar bu baax a baax waay. Ah, tey de jege si nañ la si sa dëkk bi nag. Barke démb rek laay wax Roqee, mu ne ko mbaaw yow wax nga Mortala ni ñëw naa. Ndeysaan, ah, ñu ngi lay ziar. Ku baax, ku baax, ku yaru, nit ku baax nga, nit ku yaru nga, nit ku bëgg Roqee. Ndeysaan, ñu ngi lay ñaanal yàlla na suñu borom dolli sa jàmm fii. Te maa ngi ñaan sama ñëw bi yàlla na la jig, yàlla nanga ci jaare am këyit ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay ñaanal yàlla na la Yàlla may ay këyit ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi la koy ñaanal di ko tibbee ci sama xol ba nga mën a dem Sénégal del ci waat ci jàmm, fekk fa jàmm ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo def nag? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka ñoom Xadi? Mbaa gëjoo leen a dégg? Waa gis nga de, ñëw nañ de, ñoo ngi Torino, Torino lañ nekk. Aha, ñu ngi Torino. Waa ndeysaan, gis nga ko rek de, suñu benn dëkkandoo daal moo gisoon su may rek foto ko, daal di koy indi. Bi mu ko indee, dem ci benn pharmacien pour utal ko ay poosé yooyu, loxo poosé. Pharmacien bi daal di bañ, il faut ñu indil ko Sumaya daal, nañ def seen doole ñoom ñaar ñu indi ko. Ci lañ wëri association ba gis benn association boo nga xam ne ci xale yi la ñuy yëngu te jigéen lay doon. Yàlla def daal association bi ñoom moom biñ ñu gisee sax dañoo yuuxu ndax gëmewuñ Sumaya, bëgg Sumaya te gisaguñ ko. Sumaya ñëw nag ñu jël ko rek mel ni ñoom ñoo ko jur. Billaahi, sant Yàlla daal Mortala, sant Yàlla rek. Ñoo ngi fii Torino nag, ñu ngi Torino, ñi kontaan bu baax nag ci sa woote bi, ci sa vocal bi. Jërëjëf. Mor, gis nga ko de, nii de la def. Ma ne ko nii de la suñu borom bi def ndeysaan ci dogalam. Waaye nag ma nangu ko lool nag, ndax jullit bi moom saa su nekk rek dafa war di xam ne lu Yàlla teg ci kawam rek nattu la te ndogal la. Te laata ñuy gane ci àdduna, ndogal yi neex yi ak yu metti yi yëpp suñu borom daf ko dogaloon ba pare. Kon bu ma ci joxee sama cër rek dafa ciy sant Yàlla bu baax. Te xam naa ne tamit meloon na noo xam ne metti woon mettit boo xamante ne ndimbalu suñu borom la ma ci Yàlla defaloon. May bàyyi xel suñu borom lu bari te di ko ñaan. Saa yi ma musaan jooy sax ma jéggalu ko borom bi ngir bañ mu mere ma, yaakaar ni dama saalit. Waaye xam nga ne lii moom ci diggante ndey ak doom dafa metti, il faut nga jooy léeg-léeg, faaw nga jooy. Waaye nag dawaloon naa ci ngëm bu baax a baax a baax, ba tax na daal xam naa moo waral tey suñu borom defal ñu ñuy agsi ba fii. Lépp rek ñu di ko sante borom bi te xam ni jullit daal moom ndogal moom yu metti ak yu neex yépp jullit la ko moom. Waaw, bu yu neex ñëwee nga kontaan, yu metti bu ñëwee santal Yàlla rek te xam ne suñu borom lépp moom la, kenn mënul def nit dara, lépp borom bi la. Waaw, waaye metti war na de. Waaw Mortala, waaw lii moom ku ko gis daf lay choqué moom ndeysaan. Amul kenn ku ko mun a xool te du def dara ci yow, mais lépp dañ koy sante Yàlla, dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax jullit moom li ma la wax rek, su mu ñëwee rek Yàlla mun naa teggi ay tiisam. Te gis nga fi mu nekk nii, ñu ngi sant bu baax a baax. Gis nga ko, Yàlla def na ba tubaab yi jot ci, kon xëy na Yàlla mën naa dogal buñ ci amul à 100% li ñu bëgg aussi, Yàlla mun na ci may ñu ci tamit lu ci gën a bari tamit mu xaw a changé. Ndaxte loxo bi dafa taqaloo, dafa kole. Waaw, dafa kole, tàlleeku loxo ndeyjoor bi, baaraam yi deñ noonu, daa taqaloo. Bu tàlleeku woon rek de, loolu rek de moom xéwal gu mag a mag la. Nee naa xam naa ne moom bu ñuy opéré nañ ko njëkk a opéré rek, ndax li ci des moom mu gën a taw féexe, sama xol bi gën a xaw a kii daal. Ndeysaan, sant Yàlla rek, sant Yàlla. Yàlla noonu la, ay mbiram noonu la, ay mbiram noonu la. Xale bi moom nii la mënoon demee ci côté am, dafa judd rek suñu borom def ci moom daal loo xamante ne Yàlla rek moo ko xam. Billaahi, Yàlla rek moo ko xam. Moo tax su demee wee nii rek dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndaxte xale bi ñëpp dañ koo sopp, ñëpp bëgg ko, ñëpp xam ko ndeysaan. Mais sant rek, sant rek. Ah, sëñ Mortala ndeysaan, man de xam naa ne affaire bi frappé na la trop ndeysaan, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla noonu la. Ndax su may dafa bokk ci yow, il faut que nii lay mën a demee, ndax mbokk la, lépp la. Waaw ndeysaan, mais sant Yàlla rek. Gis nga sëñ Sambay moom, sama mag bu góor, moom rek la ma daan defale, moom rek la ma daan defale sëñ Sambay.
Boo waxee rek mu ne ma: "Yaasin, dinaa la andil kaset sëñ Sam Mbaye, nga déglu ko, nga xool li muy wax ci nattu." Moom rek la ma daan wax, ndeysaan. Mais sant Yàlla, sant Yàlla rek, sëñ Mortala, ndaxte xam nga lii moom suñu ko nanguwul woon ca teel ga, ah, def ko nangub ñàkk pexe, kon lii ñu fi am tey duñu ko am. Ndax déjà biñ ñuy ñëw sax, bi ñuy ñëw fii, ñun dañoo yónni ki nga xam ne moom moo ñu andil photo Soumeye ba ñu gis ko, mu andi ñu. Waaw, kooku aussi mu jara ñaanal, Pape Omar Fall, mu nekk koo xamante ne moom tamit liggéey na ci liggéey bu rafet, ndax bu mu koy photo di ko indi fii, xamuñu guddi, xamuñu bëccëg. Man mosuma ko gis, bis boobu laa koy soog a gis. Mu nekk sama dëkkandoo, ñoom yaay fële ginnaaw raay. Ma àgg woon ko Soumeye rek, ne ko loxo poos lañ bëggoon. Mu ñëw rek volontaire, àndandoo pharmacien bi, ñu nekk ci ba gis association bi. Fi mu nekk nii, association bi mooy ñooñu maire bi wax noonu naan daay daay, maire boobu la mu ñoom ñoo yore wàllu association bi. Femme bi ci des, ñoom ñoo nekk ci pharmacie ba. Bañ yégee ne ñun ñu egsi nañ ci buntu association bi lañ taxawoon noonu. Mais gis nga, ba ñuy egsi dañ doon daw. Buñ ko filmé woon, sa yaram bi daw, dangay jooy, billaahi, tellement que yàqamti woon nañu su may egsi ci seen loxo. Kon sant Yàlla rek. Waaw, bépp jafe-jafe yomb yomb rek nekk ci kanamam. Ñu sant Yàlla bu baax rek, di la massawu nag, maa ngi lay massawu bu baax a baax nag.